Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen docteur, di kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel ci réew mi kasale ka ca bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees si seen bul xaar abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aimé vidéo bi, da tax ñu xam ne yéen a koy bàyyi xel baax a baax. Mbokk yi, dem leen seen compte TikTok, ngeen bind Table Ndak, ngeen abonné foofa. Su ko defee nag ngeen wéy di abonné tamit ci seen YouTube bi. Di wax ne nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a yittewoo li nga xam ne mooy ay bagages yoo xam ne dafay dem fële ca Italie, wala ay bagages yoo xam ne day ñëw fii ci Sénégal, bu ngeen ma contacter CP, incha Allah départ bi suba la, incha Allah. Képp bagage ku am bagage bi dem rek, su ngeen ma contacter dana ne ci mën a fexe ba yóbbaale la ko, incha Allah, suba fële ca Italie. Ma nga jëm fële ca Milan nag, mais foo mën nekk ci Italie rek daana ko mën a poster mu ñëw. Maintenant tey damay ñëw waxtaan ci Sénégal jamono ji liggéeyu médecin, médecine traditionnelle dafay bari trop. Nga xam ne jamono ji ñu bari dañoo jóg ngir ne ñoom dañuy faj. Dëgg la, su fekkee ne nag am nañ xam-xam bi, faj moom wàññiwul dara, xam-xamu faj am ko wàññiwul dara. Mais dañoo gis ne léegi si lu bari dañ cee laxas jaan, maanaam dañ cee dugal loo xam ne bokku ci. Te nit ku nekk war nga sóoraale sa diggante ak sa boroom. Mën nga nax sa moroom, mais munoo nax sa boroom. Nit ñëw am yaakaar, yaakaar ni mu fooree. Man damay wax ne nit ku am problème awra, maanaam awra bu gàtt wala awra bu tuuti, wala nga feebar ci wàllum sëy, maanaam gaaw a daanu, ngay gaaw a yegg ci sëy bi, moo xam bépp feebaru góor, pression bi ngay àndal sa soxna, su fekkee ne ragal nga ci moom ne du tee, mënul tee boppam, nga seen pression bi mu lay teg, demal faju ji, demal faju ji, demal faju ji, boo faju jiwul ma def nii, di la santaas, di la def lu nekk. Bu dul loolu, yow nga gis ne yow sa doole la nga war a mën a yor si kàttan, maanaam sa wàllu alal mëtewul pour nga mën a faju. Ak Sénégal dëkk bi ni mu mettee fu mu toll nii, kenn mënul am dara. Ñi bëgg am, ñi ñaa ngi amuñum xëy, ñi am, ñi ngi liggéey seen béréb yi ñu liggéey fayu ñu leen. Ah, kenn ku nekk ak sa problème, nga boole ko problème mu nag pression bi la madame teg, nga liggéenti sa 30 000, naa dem ci ku man ne Sëñ Mamour mi mu ñaan la ma, ndax dégg naa ko kat li muy wax ci YouTube bi doy na ma. Kooku bu daggee bàyyi dëkk ak dëkk, dëkk ak dëkk, dëkk dëkk ba ñëw ci yow, Sëñ Mamour moomee kat war na koo dalal, waxtaan ak xelam, war na koo faj ci ragal Yàlla. Su ko leer na mënu koo faj, mu ne ko: "Ah, mënu ma la faj, mais naa la boole ku la faj." Wala mu ne ko: "Ah, dama nga seeti faneen ku la faj." Waaye léegi Sénégal déedéet, comme kay kon kay dañuy ñàkk xaalis. Mën naa ko faj kay, soo ñëwee, waxuma ne nag yorul lu ma yenn 30 000, nga laaj ko ci 250 000 wala 200 et quelques mille wala 500 et quelques mille, nga laaj ko ci xaalis ci traitement boo xam ne matul sax un mois, traitement boo xam ne matul sax 15 jours, nga laaj ko ci 300 et quelques mille. Wallaay nem bu ko doon gis résultat tax alhamdulilah, ndax wér jar na ko. Waaye da koy jël ba noppi, ndeysaan, du ca gis dara. Lam doon bëggoon lépp, dara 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 du ko ca am. Xoolal ma jooju àq, ana kooki àq jooju soo ko lekkee, yow mi ko lekk, boo tëddee waroo nelaw yow war nga. Wala tey su fekkee damay wax ne su fekkee ne danga ko 250 millions mi ngi si yow, ba nga jënd ci saako ceeb bi rangu diw neem dañ ciy dund, ñu toggale ci ceeb bu neex, ceebu jën bu neex, nga jël sa loxo dugal sa loxo ca ndab la, nga xam ne lii nga tiim nii alali jàmbur la, nga tibb boo bala ngaa sex, war nga xalaat bu baax a baax, war nga xalaat ne dagg bii bu jàllee du rees. Nañ góorgóorlu, nañ moyandu ko bañ a topp dërëm bi ba mu ëpp. État bi dërëm bi yitteel nañu yitteel koo xam ne nuñ ko amee rek baax na. Kee toog fee ñàkk xaalisam wérul, kooku ana kooku nu muy def? Xanaa jéem a xoolaat fan la, surtout nag diaspora bi yéen lañ gën a yàq.
Yéen diaspora bi, yéen lañ gën a yab. Ana na leen gën a yabee mooy yéen, macha Allah, da ngeen a mën a joxe xaalis te lu leen waay wax te da ngeen yomb yomb gëm, lu leen waay wax ngeen gëm. Mais damay wax ne yow mi koy def, man wax ma ki nga xam ne nag dafa am xam-xamam di ko wane di liggéey normal, noonu taxuma di wax, mais sa maas gi rax ci te bokkuñu ci moom mu tax di wax. Gis nga yow mi ko def, ñaar am na: bala nga faatu di nga wopp wopp ji ba ñëpp dégg la moom, baa da nga dee deewoon bu ñaaw. Bu dul loola, boo bala ngaa faatu yow def nañ la déggal, ndax ak kenn du ko lekk te riba baaxul. Bala ma gën a coono gën a jàpp nag mooy ñun ci biir liggéey bi mooy doo gis mukk koo ci contacté mënu la faj, mënu la mënuma, daa man ne mënuma, daa daggu yatam rek taxaw ku ne mënuma rek mu dóor. Li saa maam daan wax, ah man de xanaa xaw ma, xaw ma daa daggu yatam, xaw ma ku wane ku ne xaw ma rek mu dóor la. Ñun ci ñuy xale bañ dañu daan yar yar goo xam si ni tey bu noonu da nga ñëw ne salaamaaleykum, ñu ne maa ngi nga ne ana diw, néem bu nekkoon ci kër gi wala ñu génne ci moom sax duñ ne ko mi ngi ah kuy diw, nga ne yaay diw, yaay diw, est-ce que xam naa kooku? Du nangu sax jéem a xam kooku. Yooyu yëpp ci bi ñuy xale lañ ñu koy tàggatee, boo doonee mag mën koo continuer. Léegi nag xawma ak mënuma moo yàq, dafa taxaw nga gàddu yatam, moo tax Sénégal nar a yàq fi mu toll nii. Kenn mënatul fajo, ku wopp sa fit baa ngi fii, ñi la war a wax dëgg duñ la ko wax, ñi la war a faj teg la si yoon duñ la teg si yoon, dañ la yokk gën a sànk, yokk la réer. Mais damay wax ne ku wopp dangay gis ko la contact na man balaa ci li ma ñàkk ci xaalis, loolu mënuñ ñàkk, ndax wér dafa am foo xam ne sunu borom foofu la koy bindee, boo ci loxo yi fu mu koy jaarale, boo dee tëñëxu lee nga egg ca bu soobee Yàlla. Kon tëñëxu moo tax nga egg fa nga jëm. Mais ñun ñi nga xam ne nag ñoo li nekk ci métier mi, dañuy segg liggéey bi, dañ ko sellal, dañ xool fi ñu koy teg, dañ xool ni ñuy doxale ak suñu liggéey, parce que bis du ñàkk te day sore. Ah, téléphone bi de kar kar yi yomb na de, mais bis bu ne demee ba dina na tekk, déggatoo ku ma demba, déggatoo ma sàmm, téléphone ba soneetul, yére boo soloon dañ koy summi, def la yaramu neen, sang la, takk say tànk, takk say loxo, ñuux say bakkan, ñuux say nopp, muura la juróom-ñaari perkaal kese, teg la ci jaag. Bu boobaa da nga xam ne lu waa doon jaay bu bis boobaa dana lam. Te suñu borom am na ñoo xam ne suñu defee da leen di bàyyi rek ñu jàpp ne maanaam dañuy def moom c'est bon, ñuy dox ci leen neex, di wax ci lu leen neex. Boobu ma ngi leen di xaar bis bu njëkk, bisu penc ba ñetti fan yi bàmmeel. Ku du xalaat nag lu la neex mën nga ko def. Mbokk yi, bi garab bu bees la, présentation bi garab bu bees la. Su fekkee da ngaa amee hémorroïde interne wala externe, wala nga séen ne li ngay lekk ñaar day yeex a rees, wala nga séen ne ñaare da ngay gis ne da nga am problème éjaculation précoce, yooyu yëpp incha Allah da koy faj. Tak sachet bi 5000 kese lañ koy jaay, boo ko teg nag bi jar 10 000, bii bu bees la, bii 5000 lañ koy jaay, boo ko teg bii jar 10 000, bu mag bi mooy jar 10 000, mais bu ndaw bi 5000 lañ ko jaay. Kon yow mi ko yittewoo, incha Allah bu ñu contacté leen ci jot. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Yéen ñi may seetaan, ngeen bàyyi xel. Te yéen ñi may seetaan, bu ngeen dee dem ci seen nit du ko di sa soxla, da ngay def attention, ndax bu dee am na ñoo xam ne noo leen di expliquer, man am na ñoo xam ne dañu may expliquer, bu ñu may expliquer damaa leen dal leen, parce que xam naa ne ñii dañoo bëgg a faju. Mais gis nga kaa xam, gis nga ab jabarkat ba mu xam sa secret, boo xamee sa secret rek yàqu nga, day toj sa bopp. Moo tax bu ko njëkkoo mukk di ko feeg laaju la bu ko wax. Dañuy wax nag borom xam-xam, maanaam docteur, soo ko nëbbee sa jàngoro doo fajo. Mais yow mi expliqué li la dal def yam ja ñett ba ca topp mooy li ci boo ko ci expliqué tuuti rek, da ngay gis bu tàmbalee, bu dee ko xam feebar, soo ko expliqué ñett rek dana jëli feebar bi la daal, tàmbali di la expliqué, di la expliqué, bu manifesté woo ci yow nga ne ko wax dëgg la, bu manifesté wu ci yow nga ne ko noonu. Bu yàggee rek, bu du ko digloo rek, da nga xam ne kii ko la war a mën a faj la, xam na sa jàngoro.
Mais yow mi ñu war a ñëw faju, yaa ko expliqué jàngoro ji ba set, mu xam ne li muy manifesté lépp ci yow, bu la bëggee door door la. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.